Mbokk yi taamoo bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru ayu bés bi. Ginnaaw màggalu ko Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni moom di fësal bilan bi nga xam ne def na ko ci 5 fan yi màggal yi nga xam ne liggéey nañu ko te askan wi fayuñ ci benn dërëm. Moom directeur hôpital bi di fësal ne daal toll ci 10 doomu aadama ak juróom-ñeent ñàkk nañ ca seen bakkan, yeneen joti 100 doomu aadama ak lu topp ya nga xam ne ni ñoom ñoo fa des nag ñi ngay wéyal feenum paj. Daañ ko teewlu ci biir xibaar yi ne mu gën a yaatoo. Sapeur pompier itam feelu waa hôpital Matlaboul Fawzeyni, moom itam bilan bi mu jot a def di fësal ne daal moom commandant bu sapeur pompier bu Touba di fësal ne daal lu toll ci 100 génn ak 80 ak lu topp woo nañ leen ko ñu génn daal di wàllu ji askan wi. Lu toll nag 20 doomu aadama ak benn la ñu gis ñu ñàkk seen bakkan ci biir dëkk bu sell bi di Touba ci jamonoy màggalu ko Touba. Daañu ko teewlu ci biir xibaar yi ne mu gën a yaatoo. Li daañu ko toftal li nga xam ne moom moo jëm ci fonds de solidarité pour le secours aux victimes d'accident du màggal, di ab xalaat boo xam ne ni ay mbàkke mbàkke ñoom ñoo ko yëkkati ngi daal di fas yéene wàllu, waaye dem defal ab assurance képp koo xam ne ni yaa ngi bàyyeekoo sa kër di ñëw jamonoy màggalu Touba, ñu fexe ba assuré la. Atum ren ji nag la ñu fësal boobulee xalaat, ñu jàpp ne daal ñu toll ci ñetti doomu aadama rek la ñu jot a wàllu ci li nga xam ne moom moo di fond boobu la. Daañu teewlu Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne moom moo yëkkati xalaat bi ci biir xibaar yi ne mu gën a yaatoo. Lu jëm itam ci carte d'identité yu bees yi nga xam ne ni réewum Sénégal sumb na jëm ci ñu koy woowee carte d'identité CEDEAO yi, ki nga xam ne moo di sous-préfet bu Ndaam nag yëkkati na ay kàddu dànkaaf mboolem askan wi, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bitim réew, ni képp koo xam daal yaa ngi cay joxe say filiation wala mu nekk loo xam ne ni ay document lay doon nga joxe yoo xam ne yu leer naññ la, yoo xam ne kenn mënu koo soppi, ndaxte yooyu les carte d'identité bu ñu ko xasee ba defar jeex na tàkk, kenn dootu ko mën a soppeeti. Mbokk yi, lii ponk moom moo gën a fës ci xibaaru ay bés bi. Dañ ci faram-fàcce yeneen bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yeneen faram-fàcce gi. Jàngeen jëf mbokk yi ci leeral xibaar gi ak yaatal gi, noonu la ñu koy daal di dooree nañu ko junjee woon ci ponk yi. Hôpital Matlaboul Fawzeyni ginnaaw ayu bés ci màggalu ko Touba gi nag ñu daal di def seenub bilan. Ki ko di fësal nag di directeur ba di Amadou Gueye Diouf, ma ngay fësal ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci jamonoy màggal Touba gi def nañ ci liggéey bu mucc ayib. 3 fan, 2 fan lu jiitu màggal gi, bisu màggal gi ak itam 2 fan yu ci topp, doomu aadama yi doon nañu faju foofule ci hôpital Matlaboul Fawzeyni te duñ ca fay benn dërëm. Loolu nag ci ndimbalu nguurug Sénégal la. Ma ngay fësal daal toll ci 100 doomu aadama ak 50 ak lu topp, ñooñu lee daal defal nañ leen ay paj ak ay opération yu jëm ca mbir mu ni mel. Waaye itam lu toll ci 10 doomu aadama ak juróom-ñeent ñàkk nañ seen bakkan ci juróomi fan yooyu la. Ñu teelu directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni di Amadou Gueye Diouf jano mu doon def ak taskatu xibaar yi.
Di wax ne ci màggal gi ñu génn am na 1423 malade ak ay blessés yu hôpital bi jël en charge. Ñu xam ne ñu bañ a fàtte ne hôpital bi moom ay urgence ñoo ko taxoon a jóg. Ci 1423, muy 1423 yooyu, urgence médicale, maanaam ñi nga xam ne dañu amoon tawat boo xam ne mënta xaar waaye du àgg ci opéré, 422 lañu, muy 422. Urgence chirurgicale mooy ñi nga xam ne li leen gaar dafa nekk loo xam ne lu jàmpale te lu mat a opéré la, dafa toll ci 172, muy 172. Ñi nga xam ne nag dañu ñëw ci urgence yi, ñu trier leen, maanaam seet leen ba noppi jox leen ay garab ñu dem, dafa toll ci 267, muy 267. Ñi nga xam ne ay urgence pédiatrique lañ, maanaam ay xale lañu yu yées 15 at, dañu toll pédiatrie yi dañu toll ci 240, muy 240. Ñi nga xam ni maternité lañu, maanaam ci wàllu jigéen ñi la, dañu toll ci 32, muy 32. Ñi nga xam ni urgence ORL la, maanaam lépp lu aju ci nopp ak put, dañu toll ci 75, muy 75. Ñi nga xam ne mbiru bët la, ophtalmo, ñu ngi toll ci 124, 124. Ñi nga xam ne mbiru bëñ la, ñi gaañu ci gémmiñ ak yooyu, 91 la, muy 91. Nga xam ne boo ko dajalee mu jox la 1423. Ñi nga xam ne hospitalisé nañ leen, maanaam bañ leen seetee ba noppi téye nañ leen, ñu ngi toll ci 340, Maanaam 1423 yooyu, 340 yi lañ ci téye. Ñi nga xam ne évacué nañ leen, maanaam jëlee nañ leen hôpital jàllale leen, benn malade la nekk. Ñi nga xam ne ñaanuñ ko woon ñàkk nañ ci seen bakkan ci biir hôpital bi, ci 19 la toll, muy 19 décès. Ñi nga xam ne defal nañ leen intervention, opéré nañ leen, boo ko dajalee muy toll ci 87, muy 87. Lenn li nekk ci jigéen ñi, muy ñi nga xam ne maternité la ak opératoire maternité, 33 la ñu, muy 33. Li ci des yëpp nag di chirurgie, muy 53, maanaam toute chirurgie confondue, muy ñi yore damm-damm, ñi ñu opéré ci biir, ñi ñu opéré ci yeneen fànn yi. Xam naa synthèse la ak tënk la ci statistiques yi nga xam ne dajale nañ ko ci màggal gi. Am na yaatal boo xam ne hôpital bi naal na ko, war na ko def ci kanam.
Ginnaaw Amadou Gueye Diouf itam waa sapeur pompier di soldat si nga xam ne ñoom ñooy wàllu askan wi jamonoy jiyee, ñoom itam def nañ seenu bilan ci bi ñu génnee ci jamonoy màggalu ko Touba. Moom commandant bi nga xam ne moo jiite woon liggéey ba nag, moom ma ngay fësal ni daal mu toll ci 180 ak lu topp ci ay génn yoo xam ne nii woote nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi foofu la ñu daal di koy génn dem wàllu ji askan wi. Def nañu ko ci jamonoy màggalu ko Touba. Leen la nag ay accident la nemmeekuwuñ ci benn yoon ay lakk-lakk ak yu jëm ca yu ni mel. Doomu aadama yi nga xam ne itam doon nañ leen wàllu ji fekk ñàkk seen bakkan wala ñàkk seen bakkan ca yoon wa toll na ci 21 doomu aadama. Du samay kàddu, kàddu yu commandant sapeur pompier bu camp bu Touba moom moo ko yëkkati jano boo xam ne dana ko def ak taskatu xibaar yi, dañ koy teewlu.
Donc ñun sapeur pompier yi dañu def li ñuy wax 177 intervention. Ci 177 intervention yi ñuy def, suñ jëlee assistance à personne, mooy maanaam li dem ci xettali nit directement, accident jiitu ci, accident rek def nañ ci 127. Donc ci 127 yooyu, mën nañ ne am nañ ñu am gaañu gaañu toll ci 822. Ci ñooñu am na ci 803 yoo xam ne ñun toppatoo nañ leen ba ñuy yegg hôpital. Mu am ci juróom-ñeent ñoo xam ni maanaam dañoo ñàkk seen bakkan ci intervention bi ñi ci donc ci accident. Donc ñun bu ñu waxee juróom-ñeent ñooñ, 19, ngeen baal ma, 19 ñoo ñàkk seen bakkan, moo ñu nga xam ne ñun bi ñu ñëwee dañ leen fekk ci les lieux ñu ñàkk ñu donc ñu faatu. Mën nañ yegg ba hôpital nag, parce que loolu xam naa comme directeur hôpital mu ngi fi, mën na indi yeneen précision, parce que ñun bu ñu xasee yóbbu blessé bi lu mu garaaw garaaw hôpital, mën na am après mu am leneen lu ko dal, maanaam mën na faatu, mais ñun du ñu am statistique boobu. Donc loolu hôpitaux yi ñoo koy am. Donc ci loolu amaat na aussi yeneen ñaar gaañu gaañu yoo xam ni du accident. Benn xale bu lab ci bassin la ak keneen ku nga xam ni dafa feebar, ñu woo ñu, ñun ñu dafa tëdd, bi ñu ñëwee dañoo fekk mu nekk ku ñàkk bakkanam. Donc loolu ñun daal ci xayma bu ñu doon tëkk statistique intervention yi ñu def yëpp, ñun sapeur pompier Sénégal, 177 la ñu def comme génn woo nañu ñu jóge ci camp bi dem. Ñu di am ay nit yoo xam ni yu tolloog 857 fekk nañ leen sur les lieux. Ci loolu 867, 68 ñoom la ñu secourir. Ci loolu bu ñu dajalee ñi faatu ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñun su suñu connaissance la sapeur pompier mooy 21. Ci 21 yi nag, 19 yi ci accident la ñu faatu.
Ginnaaw loolu, fonds de solidarité pour le secours aux victimes d'accident du Màggal di xalaat boo xam ne ni ay yenn ci ay doomi Mbàkke Mbàkke ñoom ñoo ko yëkkati ci jamonoy màggal Touba gi lay ñu génn. Boobulee fonds nag la ko tax a jóg moom mooy assurer, fexe ba amal ab assurance ci képp koo xam ne ni yaa ngi bàyyeekoo ci sa kër di ñëw ci dëkk bu sell bi Touba di màggal si. Ñoom ñooñu la jàpp ne loolu lu mën a nekk la, ndaxte ñu bëree bëri dañuy faral di am accident ak i gaañu gaañu te duñu am kenn koo xam ne da leen cay dimbali. Loolu nag di fonds boobule li ko tax a jóg moom mooy Fexe ba jàppale taalibe yooyu nga xam ne ñi ngi màggal si atum ren ji nag, ci lañu ko daal di sóobu ci xalaat boobule. Mu toll nag ci 2 millions yu toftal 100 000 dañu jot a am ci ay koppar. Fexe nañu ba jàppale ci ñetti doomu aadama yoo xam ne nii amoon nañu ay accident. Moom Serigne Cheikh Abdou Mbacke nag di yëkkati ay kàddu di fësal daal li nga xam ne moom la fas yéene sumb mooy murit bépp murit boo xam ne nii yaa ngi ci réew bu Sénégal nga joxel toll ci 200 ci koppari CFA ngir ñu mën a amal xalaat boobule. Ñu teewlu ko ci micro Al Azhar Touba.
Loolu moom li doon sunu yéene mooy assurer mbooleem kuy jógee fu mu doon ci Sénégal jëm si Touba. Loolu ñu ngi ko xayma woon ci 2 500 000 personnes. Moo ñu joxoon ci ak assurance bi, mu ne bu ñu matee loolu mën na ku ne mu assuré la ci 190 francs. Loolu moo ñu doon jox kon 475 millions plus TVA beeg yëpp, mu daal ni ñu jox 490 millions. Loolu mooy njëgu assurance bi, mooy itam limu nit ñi nga xam ne ñoom lañ bëggoon a assurer. Loolu nag mooy xayma bi. Xayma bi mooy jàpp nañ ne Touba lu mu gàtt gàtt li gën a néew 2 500 000 personnes danañ jóge ci biti dugg si biir Touba ci fan yi màggal. Loolu moo tax ñu jàpp 2 500 000 personnes yooyu. Niñ ko waxee itam ci fan ngay jëlee koppar yooyu, mooy li ñu waxoon, ñetti option moo amoon. Benn bi kilifa gi woote màggal gi la, bi ci des nit ñi fayal seen bopp xëy na comme niñ koy defee ci aju Màkka ak yeneen. Bi ci des mooy bonne volonté yi ak sociétés yi, entreprise yi nga xam ne ñoom toujours ñi ci ëpp seen chiffre d'affaires li ñuy gagné ci année bi dañ koy gagné lu ko ëpp ci semaine màggalu Tuubaa wala lu ko jege. Te ñuy wax ne dañuy contribuer ci màggal yi. Gis nga ñuy indi ay paani raxasu, ñi di indi ay setala, ñi di indi ay sijaada, ñi di indi ay eau de javel. Wax dëgg yàlla loolu bokkul ak dëgg-dëgg yi li nu gën a yittewoo, ndax tumuraanke wuñu ko. Ma defee ne lu mel nii ku leen ko ubbiloon, su dee li ñuy def wàllu social am na ci solo, buntu la ci ñoom ñu mën a contribuer ci màggal gi ci loo xam ne nag dana leen amal njëriñ ñoom, amal ko mbooleem askanu Sénégal mi nga xam ne ñooy seeni client. Bi ci doolee ko mooy murid yi nga xam ne lépp lu sëriñ bi mas a bëgg te tegoon ñu ci yoon woowu, lépp lu nu bëgg nu wutal ko sunu bopp. Am na ñuy def ay addiya yu fort comme ni ma ko waxee léegi, ci jënd ay junniy nag, ñii jënd ay tool, tooli fruits, ñii jënd lii, ñii jënd laa, yëkkati seen alal di ko defee nu ne, ñii di fay train, mas nañ ko fay pour mu ñëw Touba. Ren ji am na ñu fay ay bis pour mu ñëw. Ma defee ne loolu buñ ko sotoon, ku ne def ci la gën a néew mën na koo faj, mën na koo fay, du doon dara. Loolu itam mooy bunt bi nga xam ne jàpp nañ ne lu mën a wéy la. Sunu mbokk commerçant yi dëkk Touba, kilifa yi dëkk bi, ni ki institution yi fi nekk, yooyu yëpp yaakaar naa bu ku ne defoon geste ba gën a néew, buntu la woon pour fay prime bi. Bi loolu amul nag, xëy na moo xam ci ñoom la wala ci ñun wala niñ leen abordé xëy na baaxul, ndax liñ mënoon mooy bind leen, topp ñu ci kenn nag di la luqarti wax dëgg yàlla. Bi ñu deful loolu léegi teg nañ programme mu teg loo xam ne nii murit bu ne di nga ko man, ka gën a néew doole mën na ko. Mooy weer wu ne nga def 1000 francs, bu at mi di 12 000 francs ak noo ko mën a daggee, buñ ci amee nombre 40 000 personnes wala 42 000 personnes, prime bi dafay mat. Ba ñu def li ñu bëgg, yaakaar nañ ne ba mën nañoo dem ba bépp màggal bu xewati ci yoonu murit te aaja ay déplacement ñu jël ko en charge ci lu mel nii, nga xam ne ku ci am problème daañu la mën a taxaw.
Buñ jógee ci bilan yi ak xayma yooyu amoon ci ginnaaw màggalu ko Touba, sous-préfet bu Ndaam di Modou Mbacke Fall doon def ab janoo taskatu xibaar yi, waaye itam woon mboolem ñi nga xam ne ñu ci kujjeg politique gi te fare ci dëkk bu sell bi di Touba, ginnaaw ba ñu tàmbalee li nga xam ne moom moo di liggéey bi Sénégal daal di sóobu di ay carte d'identité yu bees ñu koy woowee carte d'identité CEDEAO. Moom sous-préfet bi nag di fësal commission yi nga xam ne ni nguurug Sénégal jot na leen a yabal fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ma ngay fësal ne jamono ji lu toll ci 6 commission rek la ñu fi yabalagul nag ñu daal di door liggéey bi, waaye itam ma ngay dànkaafu askan wi di képp koo xam ne yaa ngi cay joxe say filiation wala itam yaa ngi koy joxe ay documents yoo xam ne nii leerul, bu yeboo nga daal di koy càmbaraat bu baax a baax, rawatina doomi réew Sénégal yi nga xam ne ña nga ca bitim réew, ndax dañuy faral di am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum këyit. Képp koo xam daal yaa ngi ciy joxe ay filiation mu nekk yu leer, ndax carte d'identité yooyu suñ ko xasee ba defar rek jeex na tàkk, kenn dootu ko mën a soppeeti. Ñu teewlu Modou Mbacke Fall di sous-préfet bu Ndaam ci micro Lazare Touba.
Di wax ni tey ñi ngi daje fii sous préfecture Ndam pour jotali askan bi li nga xam ne moom la gouvernement Sénégal war a tàmbali ci liggéey carte d'identité yi. Di wax ni ci gàttal li nga xamee ni moom lañ ko mën a résumer mooy depuis le 16 novembre créé nañ par arrêté de l'autorité administrative Cinq commissions administratives yoo xam ni ñooy mën a yor liggéey bi. Fekk li ko jiitu aussi am na benn bu ñu créé woon pour sous-préfecture bi. Loolu nag dañu bëgg wax ni opération bi démarré na depuis mën nañ ni démb ci midi ak juróom benn commission yoo xam ne nii nit ñeen tas ci biir dëkk bi ñu war a liggéey carte d'identité biométrique yi ak carte électeur yi. Ñoo xam ne carte yooyu carte CEDEAO la. Carte bi njëriñam bëri na, application yi ci mun def bëri na, mais Sénégal rek moomu ko, 15 réew yi bokk CEDEAO ñoo ko moom. Kon ñuy tàmbalee di wax ni képp koo xam ni yaa ngi war a ñëw déposer carte d'identité nga xam wala carte d'identité ak carte électeur, na nga fexe ba say données état civil nekk données yoo xam yu fiable la, yu wér la, ndaxte bu ñu ko xësee defar dootuñu ko du kenn dootu ko mën a changer. Loolu nag ñu koy jottali étudiants yi am ay diplôme, di ko jottali moodu moodu yi, di wax ne nañ xam ne carte bi ku ci amoon erreur sa état civil mbaa sa carte bu mu mën di doon, bala nga déposer, muy góor muy jigéen, na nga saytu sa état civil ba données yi baax dëppoo ak li nga bëgg a def, ndaxte boo xësee déposer am bañ tiire carte bi kenn mënatu ko changer. Carte bi nag am nay application yoo xam ne mën na ci nekk dans quelque bu ñu paree bu pays CEDEAO yi pare yoo xam ne da ci dugg. Lu mel ni permis de conduire na dugg ci puce électronique, mën nañ ko ci dugal. Lu mel ni groupe sanguin nañ ko ci mën dugal ak yeneen ak yeneen. Parce que capture biométrique bi dina permettre bu ñu paree fépp fu citoyen bi nekk mu am code boo xam ne fuñ ko dugalee mbaa ñu même ci groupe sanguin dinañ xam moom exactement fan la nekk, kan la ak na la demee. Te d'ailleurs la preuve est que bu carte bi paree, même bu ñu koy retiré, clapet électronique lay doon, bu ñu ci dugalee carte bi ki ko moom moo ci mën a teg loxoom mu sono ñu xam ne moo ko moom, keneen ko moomul mënoo ko jël. Kon loolu defe.
Ginnaaw kàddu yi Modou Mbacké Fall yooyu la ci mbirum carte d'identité yooyu ci la ñu daal di desandi, ginnaaw ba mu woowee kujjeg politique gi nga xam ne ni ñoom ñoo nekkee ci Touba ngir ñu teewee jataay boobule, waaye itam xool ndaje moomu le ak itam naka la ñu koy càmbare, ndax ñoom ñooñu lee ci mbir mi la ñu bokk. Ki nga xam ne moom moo di Modou Mbacké Bara Dolly nga xam ne moom moo fi jëmmal parti bi nga xam ne moom moo di Bokk Gis-Gis nag, ginnaaw bi def na ab janooto ak taskatu xibaar di fësal daal juróom-benni commission yooyu nga xam ne ni nguurug Sénégal da ko fee yebal ngir mu daal di saytu lépp lu jëm ci wàllum carte d'identité yooyu ci fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ak juróom-benni commission yooyu la doyul, ndax 31 fan ci weeru décembre ci la yi nga xam ne moom la askan wi yoroon ci la daal di ci la war a jeex, te fileeg booba askan wi ñu ci ëpp ci ñoom duñ mën a inscrire ci li nga xam ne moom moo di ci carte d'identité yooyu, waaye itam ci liste électorale yi. Muy fësal daal njiitu réew mi mu daal di gën a yokk li nga xam ne moom moo délai boobule, waaye itam yokk commission yi nga xam ne moom lañu yabal ci Touba. Ñu teewlu Abdou Mbacké Bara Dolly.
La porte-parole Serigne Bass lancé na appel état bi pour ñu indi ay commission ci dëkk bi ngir nit ñi mën a bindu. Loolu nag bu ko defee ñun la ko defal, ñun taalibe yi, ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo dëkk si dëkk bi ak képp koo xamante ni ba nga tey am carte d'identité. Jàngat yi ñu siy def nag dafa yomb, mooy dañuy wax askan wi nga xam ñoo dëkk Touba, képp koo xamante ni yaa ngi nekk Touba di fa yeewoo, le 31 décembre fu mu jotee amatuloo carte d'identité, sa carte d'identité valable tul. Te état bi nga xamante ni tey moo def loolu, Touba nga xamante ni mooy deuxième capitale économique de Sénégal, mboolem banque yi fi nekk ak commerçant yi fi nekk tey bu le 31 jotee seen xaalis du ñu ko mën a gën a du ñu ko mën a dugg ndax seen carte valable tut. Muy erreur bu rëy boo xamante ne décret la boo xam président moo ko def te bàyyiwul si xel. Te fii ak le 31 décembre bu fekkonte ni ko sous-préfet waxee moom moo am, mooy bis bu Yàlla sàkk 11 commission moom moo war a amagul, te juróom benn commission moo ñëw. Bu fekkonte ni bis bu set commission bu nekk 100 nit lay jël, boo ko calculé muy nekk maanaam 31 mi ngi nekk 3300 par 33 000 personnes. 33 000 personnes yooyu nag boo ko multiplié par deux mi ngi nekk maanaam 66 000. Kon fii le 31 décembre 66 000 personnes ñoom ñoo am droit am ay carte d'identité ak carte électeur numérisé. Kon ñoom ñoo mën a génn xaalis, ñoo mën a dugal xaalis. Ñi sa ñëpp kon su boobaa dootuñu mën a def dara. Su boobaa économique réew mi day taxaw. Maa ngi ñaan Serigne Sidi Mokhtar mu wax ak président Macky Sall, fii 30 commission moo fi amoon, nan fi indi 40 commission, nit ñëpp mën a bindu. Aussi mun ñu nangu ni commission bu dem fenn il faut que nga am climatiseur, am ay carreleur wala volontaire, te bu courant coupé tamit bàyyiwuñu xel si loolu. 100 personnes ñuy wax mën nañoo dem ba courant coupé tout sur na lépp te duñu gis maanaam benn nit boo xam ne bindu na. Kon daal maa ngi wax ne commission yu doyut, nañu ko gën a yokk pour Touba mën a am ay carte d'identité ak carte électeur avant le 31 décembre. Fu 31 décembre jote nag mooy opérateur bu nekk Touba ak banque yi bu mu mën di doon ku nekk Touba mooy amatoo dugal droit dugal xaalis wala nga génn xaalis ndax sa carte d'identité valable.
Fédération Cheikhul Khadim di ay daayira yu nga xam ne ni ñu nga ca réew mu Espagne nag lëkkale seen doole, waaye tam àndandoo ak lu toll ci 31 daayira yoo xam ne ñu nga jógee ca Tugal. Ñoom ñooñu leen nag jamono ji ñoom ñoo doon def seen ab ziar ci kanamu Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général des Mourides, comme ni koy leen daayira yi jamono ji ginnaaw màggal Touba defee waa États-Unis, France ak yeneen i daayira. Ñoom fédération Cheikhul Khadim nag jot nañoo jébbal ci ay koppar ci lu toll ci 70 ci ay millions ci Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moo yoroon kàddu sëriñ bi tam yëkkati na ay kàddu di fësal daal yenn anam la murid yi war a nekkee foofale ca bitim réew, waaye itam joxe na dénkaane Serigne Sidi Makhtar Mbacké ginnaaw ziar boobule naka la ñuy mën a fexe ba defar seen jëmm ba ku leen gis gis ca Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu teewlu Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Lay nuyu yàgg fédération Cheikhul Khadim Touba Espagne te Serigne Mor Tambédou jiite ko ak mboolem 31 daayira yi ci ànd yëpp. Mi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar te di leen ndokkeel ci bés bu sell bii nga xam ne mooy màggalu Touba. Di nangu sàkku itam ngeen nangul ko siyaar yi. Mi ngi leen di nangul siyaar yi, di leen nangul liggéey bi, di leen nangul addiye ji, di leen jàppal seenu taalibe itam, di leen ko sàmmal. Di sant bu baax, di gërëm ci ànd gi ngeen àndandoo ak yéen a ju sell yi ak pas-pas bi, te mooy nii ngeen boole seen bopp ngir liggéeyal sëriñ bi. Gannaaw bu ngeen tënkoo ci ndigali sëriñ bi, teg seen tànk ci yoonu siraatal mustaqima, te loolu mooy li ko ci ëppal solo. Kon mi ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di yóbbantey cant ak i ngërëm ak i ñaan ci mboolem ñi ñëw ñëpp ak ñi ñëwul, muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Mu leen di wax itam ngeen dalal seen xel bu baax te xam ni fa ngeen nekk li muy sori sori xelam musta jóg ci yéen benn yoon, musta jóg mukk itam ci di leen ñaanal. Mi ngi ñaan nag Yàlla suñu boroom mi nga xam ne dara tawu ko, mu bokk ñu sàmm, bokk ñu aar, ba yéene ji mu am ci lislaam am ko ci liggéey ku tedd ki ñu ànd ko, suñu boroom toftal ci ak wér ak xew gu ñu ànd liggéey bi. Sëriñ Fallou, sëriñ bi sàkko ci yow nga jottali ko mbooloo mépp ni liggéey bi agsi na ci moom te nangul na leen ko, te incha allahu dina leen ko defal ci liggéeyu sëriñ bi. Mi ngi ñaan itam Yàlla suñu borom yi nangu jëf mu bokk ci jëf yi mu gën a nangu. Sëriñ bi nag di soññeewaat rek ñun ñëpp ñu àndaat góorgóorluwaat bu baax, fet di liwaat suñu laxasaay, tënku ci ndigali sëriñ bi te bañ ko génn. Mu wax nag ndigal yi li ci jiitu mooy suñu lislaam ñu fonk ko bu baax, sellal ko ba mu set wecc, génn ci lépp luy àddina, génn ci lépp luy ngistal, génn ci lépp luy bidaa, ba mu dëppook sunnatul mutahara di ko baaxee waxe woon.
Buñ jógee ci loolu lañu àddu jëmale ci lu jëm ci wàllum askan wi. Jannatul Mahwa di ab quartier bu Serigne Saliou Mbacké sancoon fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Quartier boobu le nag soxna ya fa yeewoo jamono ji ñu ngay fësal ne daal amul benn ndimbal boo xam ne day bàyyikoo ci nguurug Sénégal jëm si ci ñoom. Financement yi ñuy dégg itam ci dëkk bu sell bi di Touba ñoom duñ ci am. Moo tax nag ñu daal di def seenu kuréel, lëkkale seen doole, daal di nekk wenn say di fësal daal benn politicien boo xam ne ni ñëwati na fa ngir daal leen di jox ay t-shirt wala nga leen di dugal ci ay car dootuñu ko nangooti. Lu may da nga rokki mi rokkaani rek, maanaam da nga leen di defal ñu daal lay defal. Ba tax nag nga xam ne moo di Cheikh Mbacké Sakho nag yabal fa ki nga xam ne moom moo la ñuy woowee Modou Fall Kaala, di kenn ci ay ndawam, jox leen ci lu toll ci 1500 ci ay bale yu lëkkale ci 50 ci ay groupement yoo xam ne dafa lëkkale ay jigéen. Ñoom nag ñu ngay fësal ne initiative bu mel noonu nag ci la ñuy fas yéene wëy, dootuñu nangooti kenn di leen nax. Ñu teewlu leen. Jannatu Mahwa di gox bu Serigne Saliou Mbacké sancoon ci ay jamono, nekkee ci dëkk bi di Touba. Gox bi lii soxna yi fi yëngu ñoom jàpp ne duñu dugal ci seen loxo benn yoon ci lu jëm ci wàllum politique ngir nax yi nga xam ne nii waaye politique yi dañ leen ko daan nax, di leen dugal ci ay kaar di leen yóbbu, te boobu ba léegi gisuñu financement, gisuñu benn njariñ boo xamante ne nii ñu ngi leen koy jariñ.
Ah, nax yi doy na sëkk, dañoo sonn ci nax yi. Bu ñu ñëwee dajale ñu suñu mbooloo yëpp, ñii ñu jox leen tiset, ñii ñu dig leen. Suñu demee voté ji, su passé ñu ne après dinañ leen jox, après dinañ leen jox, ba nii luñ fi diggee dara musu fee am. Yàgg na musuñu koo am, mais fi mu toll nii moom yaakaar nañ ko.
Kile di Modou Fall Kala di kenn ci way politique yi nga xam ne ni ñoom ñoo yëngu ci dëkk bu sell bi di Touba, jàpp ne loolu le ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waral mooy ñi nga xam ne dañ yëngatu ci wàllu politique di jariñu askan wi te duñ jariñ kenn dara. Loolu le nag jamono ji mu jàpp ne moom doomi Touba la, loolu dañ ko war a dakkal ba mu jeex tàkk. Ba tax mu dajale dooleem, waaye itam ci ndimbalul ministre bi di Serigne Mbacké Sakho, andi ñi nga xam ne ñoom ñoo jigéeni Jannatul Maxwa yi nga xam ne yàgg nañoo ñaxtu ci lu jëm ci wàllum ndimbal jëm ci réew bu Sénégal. Ñu indi leen bale yooyu li ngir ñu ci mën di bale alxamis bu nekk seen gox bii di Jannatul Maxwa.
Mais li ko Yàlla dénk ci wërsëg, dana ci jënd ay bale ak ay brouette ak ay râteau, jox ñu ko pour ñu indil ko jigéen ñi, pour que balaa dara xew moom mu xam ne jigéen ñi xam ne le ministre Cheikh Mbacké Sakho yëg na leen. Bale yooyu moom la ñu indi woon tey di ko jébbal jigéen ñi Jannatul Mahwa yi, pour que ñoom ñu liggéey ci, ñu nuyoo leen ko ngir xamal leen ne ñun li ñu fas yéene mooy bala ñu leen a yëkkati jëme leen fenn, ñu jox leen ay ndimbal yu wér yoo xam ne da ngeen xam ne lii wóote na ak na ngeen doon doxee.
Kii di Modou Fall Kala yëkkati ay kàddoom di fësal ne mbir mu ni mel daañ ko gën a wëyal. Jëwriñ ji nga xam ne moo di Mamadou Talla file ak diir bu gàtt dina ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Ci soxna yooyu dinañ ci tànn lu toll ci 30 wala itam lu toll ci 40 ngir defal leen ay formation yoo xam ne nii ci lu jëm ci wàllum céréale locale la ak lu jëm ci wàllum transformation fruits et légumes, ngir daal jàppale soxna yooyu li ba li nga xam ne moom moo di seeni njàmbat ñu mën koo saafara.
Li ñu wax mooy seen wàllu liggéey ci seen njaboot, bëgg nañ ko leen ci jàppale. Le ministre Cheikh Mbacké Sakho waxtaan ak naataango ministre Mamadou Talla ci wàllu formation yi, ba comme ni ko soxna Ndiémé bi waxee, Mamadou Talla may na ko 30 nit yoo xam ne formé nañ leen ba ñu ngi leen defal ay diplôme, te bu loolu pare dañ leen di financé. Ndax Mamadou Talla barki dem bi ñu demee présidence wax na ma ne def nañ loi rectificative budgétaire yi ñu def, ay milliards léegi ñëw na ci sama ministère, te ku ñu formé ba pare dañ lay dal di financé.
Wàllum politique ak ay yëngu-yëngoom ñu di ko tere ci dëkk bu sell bi ci Touba, soxna yi moom nee nañu kenn dootu leen ci naxati benn yoon. Ñenn itam ci way politique yi jóg, ku mel ni Modou Fall Kala mi fas yéenee saafara lépp li nga xam ne ni ay dégâts la woon yoo xam ne way politique yi defoon nañu ko fi, ndax jàpp nañu ni ginnaaw bu ñu doonee ay politiciens ñii ne ay doomi Touba lañu, war nañoo jàpp ci développement dëkk bee di Touba.